Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaatil xayl, aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaatil xayl. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen xiirtal tamit ci góorgóorlu bu baax ci liggéey bii nga xam ni moom la ñu sumb séq koog nit ñu amul sago ñooñu, amuñu yar, amuñu teggin, amuñu xam-xam, ñu leen di wax alwahabiyuun, yi saa ñu naan leen assalafiyuun. Ñu am ay pexe yu bari yu ñu am te doyee wuñ ko lu dul gàllankoor sharia islamiya. L'islam dong lañ bëgg a gàllankoor, bëgg koo soppi, mu jaral leen nag lu ne. Masala mu ne danañ ko jéem a laal ngir gàllankoor doxub l'islam ci Sénégal. Ahlu tasawuf te mooy jeexintali saxaaba ya, ña jeexintalu woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooy seen yenni noonu, amuñu yeneen. Ñoom ñii wahaabi yu ni ñoo doon noonu yonent bi démb, ñoo di noonam tey. Firnde yi bari na trop. Léegi nag dañoo am fu ñu jóg jëm, te mooy dugal ñu ci géejug coow goo xam ni coow lu dul jeex la te du jur nag njariñ. Moo ñu ñëw ci wàllu mbir yi nga xam ni suñ boroom subhanahu wa taala da caa noppilu ni noppi leen ci. Te xam ngeen am na ci mbiri diine yi yoo xam ni Yàllaa ko yonentam dañoo sant nañ ca noppi. Am na ca sax boo xam ni boo ñëwee ci xadiis da ngay fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñu tafakkaru fil xalqi wala tafakkaru fil xaaliqi. Bu ngeen di xalaat, xalaat leen ci li Yàlla sàkk, xalaat leen ci xalqu samawaati wal ard, xalaat leen ci foofu ak yeneen maxluqaat Yàlla yi, waaye nag bu leen xalaat ci jëmmi seen borom ji, ndaxte Yàlla koo xam ne noo jàpp ni noona la mel rek mu wute na ak loola, bi maanaam moom ci boppam xëjul ci sam xel, ka la bëgg a noppal mooy xamal la loola ci teel ni la sax bul ci jéem a xalaat. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu waxal ñu ni Yàlla dafa tër ay farata, na ngeen ko respecté, bu leen neenal farata bi. Mu araamal ay mbir, na ngeen góorgóorlu ba bu leen ca dugg. Mu noppi moom Yàlla ci ay mbir ngir yërëm leen, ndax xajul seenum xel, wala la tax mu noppi te moo ko xam, bu leen ko gëstu. Loolu yi ku am say surga xam seen man-man, am na xur woo leen di duggloo ak woo leen di moytuloo. Suñ borom Yàlla moytuloo ñu loolu, wahaab bi dikk nag ni par force loolu Yàlla di moytulu ci lañ war a dugg ak yéen. Lu mu ci jublu pour gàllankoor suñu dox. Ñun suñu àdduna du waxi kese, wax la waaye ju ànd ak jëf ju rafet. Ñoom nag seen àdduna jëf ju rafet amu ci, ndaxte al ihsaan rukkunu boobu bokk ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy mottali lislaam, dañoo weddi rukkunu boobu, nee nañ amut. Kon ñoom jëf soxlawuñ ko ba muy rafet. Lu ñu miin la nag ci àdduna, saa yoo amee ñaari nit ñoo xam ne yaa leen yilif, nga jox leen benn santaane, sant leen ko ni leen def leen ko, kenn ka am dogu fas yéene def li nga ko sant bañ caa bànkil dara, kenn ka moom fasu ci yéenee def dara. Kookee ci fasul yéenee def dara ca la nga santaane du yem ci ñàkk a def, waaye day topp tànk yu mën a gàllankoore moroom ja ba du def dara, ba li nga bëgg neen. Soo dee yedd boole leen yedd, booy bàyyi booy leen bàyyi, waaye li nga bëgg du am. Toujours loolu moo ma sa am. Fu nit sante ak njabootam lu baax, njaboot ga bu Yàlla dogalee ñu bennoo wéy ca def ko mu baax. Su fekkee am na ci ñoom ñu nar a dogal, ñu nar a wéyal li leen seen wéyjur sant, ak ñoo xam naruñu ko wéyal, ña nar sa wéyal duñ yem ci defuñu liñ ñu sant, waaye dañuy gàllankoor ñu ko bëggoon a def. Wahaab yi dañoo bëgg a ñëw gàllankoor ci yoonu Yàlla, daal di ñëw dugg ci mbir moo xam ni ñu ngi koy wax arrahmanu ala al arshi stawa, muy ab aaya bu nekk ci alquran, bokk nag ci aaya yi nga xamante ni bii Doomu aadama amut xelum mën koo xalaat. Ay ndabi xelam maanaam day fees, day fees bay tuuru bu bëggoon a xalaat lii. Bi maanaam arrahmanu ala al arshi istawa, façon ba bi ko Yàlla defee xëjul ci xelum doomu aadama. Ba tax na des ñu caa noppiloo, des koy gëm ci ni ko Yàlla waxee ak nam ko defee, waaye nag tafsil ko ni nii ak nii ak nii la, loolu moom Yàlla daf ñu cee noppiloo. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko leeral, saxaaba yi leeral ko, taabi'un yi leeral ko, atbaau taabi'in leeral ko, aimmatul madahib naka noonu. Léegi nag dafa am ay xeeti xam-xam yu ñuy soxlawoo pour mën a dégg bu baax suñ diine, xam ca lañ war a dugg ki xalaat ak lañ ca warta dugg ki xalaat. Buñ ñëwee seet baatu istawa, baatub arab la. Baat bi ndax aw tur la wala jëf la wala aw xaraf la? Ñu ni baat bi kay jëf la. Istawa mooy lan? Boo ko askanoon ci Alioune Lodé mooy yemoona. Yemoona fan? Ah, yemoona ci kaw lal bi, yemoona ci kaw fas wi, yemoona ci kaw banc bi, yemoona ci kaw lim toog, yemoona ci. Dana tekki loolu de. Ñu ni waaw, fi'al jooju, fi'lu de ci naxwu wala ci sarfu dañuy wax ni day nekk lazim mbaa mu nekk mutaaddi mbaa mu boole nekk ñaar yépp. Fi'al day ñëw nekk lazim, fi'al day ñëw tamit nekk mutaaddi, fi'al day ñëw boole ñaar yépp, nekk lazim nekk mutaaddi. Ah waaw, lan mooy lazim ak mutaaddi? Lazim moom la ñuy leeral ba am ci bunt buñ mën a jaala pour jàll. Su ko defee dañ naan lazim mooy fi'al joo xam ni day soxlawoo aw xarafu ko jàllaleel jëfam, comme que fi'lu la, jëf la, jëf jooj yi mu jëf day soxlawoo xarafu ko mën a jàllaleel ba mu dal ci kaw këm bëgg jëf ja dal ci kawam. Ñu ne fi'al ji lazim la, day soxlawoo aw xarafu ko jàllale ba nga xamante ni bii moom kese boo ko beddee teg ko fee mën naa bañ a am doole. Suñ ni woon masalan zahaba, ñu ni lan mooy zahaba? Moom aw tur la wala aw xaraf wala fi'al la? Nga ni fi'al la. Fi'al ji lu muy tekki ci wolof mooy dem na. Dem na, ah dem na rek de, mën naa doy wax, mën naa doy tontu, mënees na ca taxaw, waaye nag gàtt na lool. Fu mu jëm? Ñu ni dem na ca jàkka ja, zahaba ila almadrasati, ah ila almasjidi. Ñu ni kon dem na ba mu jógee pour mu yegg ci jàkka ji day soxlawoo xaraf wu ñuy wax ilaa. Ñu ni kon dem na de laazim la, moom munta demal boppam moom kese lu dul ci aw xaraf. Ñu ni waaw, bu fekkente ni nag dafa nekk mutaaddi mooy lan? Mutaaddi mooy moom fi'al ji am na dooley capacité man-manu eggal ca fa mu jëm. Comme ñu ni daraba. Daraba buñ ko waxee fi'al jooju day eggal boppam ci ki dul yi dal te du aaji aw xaraf. Daraba jëf la, ku ko jëf Muhammad. Ci kaw kan la ko jëf? Ci Zayd. Nga ni daraba Muhammadun Zaydan. Foofu soxlawoo ilaa, soxlawoo ala, soxlawoo an, soxlawoo benn xaraf ci xuruful maani yi. Xuruful maani yi soxlawoo ko. Léegi nag istawa fi'al la joo xamante ni bii day nekk laazim, bi maanaa pour mu jàll ci fa mu jëm day soxlawoo xaraf bu nekkee laazim, xaraf bu ko jàllale. Day nekkit mutaaddi, te mooy mu jàllal boppam directement ci ka ko tax a jóg. Léegi loolu suñ ko xamee ci istawa, dañuy xool fi ko sharia jëfandikoo, parce que sharia jëfandikoo na ko ci biir alquran ci ay saar yu bari yu bokkul. Istawa ñëw na ànd ak ala, Ay yooni yoon ci Alquran, summa stawa ala al arsh. Foofu istawa lazim la, dafa soxla woon xaraf bu ko mën a jàllale pour mu mën a egg ci arsh. Munoo wax istawa al arsha, munoo istawa al arshu, munoo wax loolu lépp, waaye istawa ala ngay soxla. Loolu boo ko xoolee ñëw na ci Alquran istawa bu ànd ak ala ay yoon. Naka noonu ñëw na ci Alquran istawa boo xam ni dafa ànd ak ilaa lil gaaya, maanaam munoo wax ci soo demee ci suratul ñu koy waxati Fussilat, summa stawa ila samaa'i, munoo wax summa stawa samaa, waaye summa stawa ila samaa'i. Foofu istawa ba tey laazim la, dafa soxla aw xaraf wu ko mën a jàppale bu mën a jéggi ba àgg ci fi mu bëgg a dem, te mënu koo defee sans xaraf foofu, ndaxte dafa nekk laazim. Aywa, bu ko defee su ñëwee istawa ila samaay am na ci Alquran moom it ay yoon. Am na foo xam ne istawa moom mutaaddi la, maanaam li ko tax a jóg da cay egg directement, du aajowoo ilaa, du aajowoo ala. Wala ma balaga ashuddahu wastawa, wala ma balaga ashuddahu, ba Muusa demee ba toll ci digg doole, wastawa muy yem, ay cëram yem sëkk, nga xamante ni fii ne nii, nga xamante ni fi mu ne nii xanaa kay commencé wàññi ko jëm ci màggat, waaye moom fi muy yem ci màgg moom egg na ci ximma bi, xanaa jëm ci màggat waaye mënatu la yokku. Loolu danañ ko tekkee istawa. Istawa jooja aajiwul wenn xaraf, comme zu mirratin fastawa, boobu tamit mutaaddi la, day eggal boppam ci li ko tax a jóg. Ñu ñëw nag ci Alquran ci mu jëfandikoo istawa, ndaxte ci lay wahabi yi bëgg a jaar pour téye ñu ci àll bi di ñu këyitloo. Alquran Yàlla dafa wax mu ne huwa alladi anzala alayka alkitaaba, moom Yàlla mooy ki wàccee ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam téere bi. Minhu, am na ci téere bi ayatun, ay aaya yu bari, muhkamatun, yoo xam ne muhkam la, maanaam aaya yi bu ñëwee bu fi fekkee lu wuuteeg li mu indi la wuuteeg loola dañ koy mën suuxal, aaya ja day na saxal loola. Bu fekkee fekku fi dara lu mu fiy jëlee, day ñëw installé wu doon ndigal wala installé wu doon ab atte, loole mu installé day continuer, dootu dañati. Lu mu fi fekk te wuuteeg li muy dox dafiy jëlee loola. Su fekkee fekku fi dara lu wuuteeg li muy indi, lam fa teg day sax ba faw, dara du ko dindi. Ayatun muhkamatun loolu lay tekki. Hunna, ayat yooyu nga xam ni muhkamaat la, ñoom ummul kitaab yi ñooy cosaan ci téere bi, tey ñoo ci gën a bari. Wa uxaru, ak yeneeni aaya yoo xam ne mutashabihatun, mutashabihat la. Mutashabihat mooy lan? Mooy loo xamante ni bii léeg-léeg firi yi day niroo, léeg-léeg wax ji ñooy niroo, léeg-léeg nag day nekk mutashabih boo xam ni kenn du xam lu muy tekki ku dut Yàlla subhanahu wa taala. Léegi nag arrahmanu ala al arshi istawa ak summa stawa ala al arshi fu mu bokk? Fan la ñu bokk ñoom? Ndax ci ay muhkamaat yi lañ bokk wala mutashabihaat? Ci mutashabihaat lañ bokk. Bañ bokkee ci mutashabihaat yi, ndax mutashabih yooyu mooy ya nga xam ni deesu ko xam lu muy firi la, wala ya nga xamante ni bii mënees naa xam lu muy firi, mooy ya nga xamante ni bii kenn mënta xam lu muy firi la bokk moom moomii di arrahmanu ala al arshi istawa ak tamit summa stawa ala al arshi ak li muy bari bari ci Alquran. Boroom xam-xam yi dañu ni al muhkamu maa arafa al ulamaau tawilahu wa fahimu maaniyahu. Foo fekk aaya Alquran yoo xamante ni bii boroom xam-xam yi xam nañ lan lay tekki, lan la ëmb ci ay maani, loola Muhkam la. Wal mutashabihu ma laysa li ahadin ila ilmihi sabilun. Mutashabih mooy loo xamante ni bii kenn amul yoon wu mën a jaare ba xam ko. Moom mutashabih mimma stasara allahu bi ilmihi, Yàlla dafa jagoo xam nga, da koo téyel boppam, kenn mënu koo xam ku dut moom. Summa stawa ala al arshi dafa bokk ca loola, arrahmanu ala al arshi stawa bokk ca loola. Moo tax ba saxaabaytu rasul sallallahu alayhi wa sallam néew na sax luñ ci waxtaane wala ñu laajte ji. Am na soxna Umu Salamata di soxna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom laajoon nañ ko ci al istiwaa'u, mu firi ko aw firi wiin woo xamante ni bi danañ ci dikk insha allahu taala. Léegi alquran dafa am ay ayat mutashabihat, am xuruuf tamit mutashabiha. Alxuruful mutashabiha ci alquran, boroom xam-xam yi nee nañ mooy xuruuf yi nekk ci bopp yenn saar yi, lu mel ne Baqara alif laam miim, Ali Imran alif laam miim, Laaraaf alif laam miim saad, di ko topp noonu, di ko topp ba ci xaamim ayn sin qaaf, kaaf haa yaa ayn saad, ba ci Taaha, di ñëw ba ci nuun wal qalami. Nuun yooji loolu yëpp ay mutashabih la, bi maanaa Yàlla rek xam lu muy tekki. Moo tax tafasir yu bari boo ca demee, lu mu la wax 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 te mujj ga day teeri ci allahu a'lamu bi muraadihi bi dalika, Yàlla xam lu mu ci jublu. Boo xoolee tamit istawa ju ànd ak ala ba pare jëm ci ars, te faa'il ja di suñ borom subhanahu wa taala, foo ko fekk ci alquran ci li ëpp saar yam ñëw, saar yooye alif laam mim lay tàmbalee, wala alif laam mim saad, wala alif laam mim ra, wala yu ni demee. Ba nga xam ni juróom-ñaari yoon yim dikk, juróom yëpp saar yim nekk, saar yi mi ngi ubbee xaraf yoo xamante ni bii kenn xamul lu muy tekki. Xaraf yi amul xamul kenn xamul lu muy tekki, ànd ak laay ji kenn xamul lu muy tekki, moom la Yàlla di boole ci li ëpp. Soo demee ca Laaraaf, inna rabbakum allahu alladi xalaqa samawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arsh. Laaraaf alif lam mim saad moo ko ubbi. Kon yell na te am na munaasaba bu baax a baax, dëppoo am na ci saar wi ubbee xaraf yu kenn xamul lu muy tekki, ci biir saar wi Yàlla indi ci aay joo xam ne moom rek moo xam lu muy tekki. Boo demee tamit ci suratu Yunus, wax ji benn la fa, inna rabbakum allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda fi sittati ayamin summa stawa ala al arsh. Foofaat wax te benn la fa. Yunus alif lam ra la tàmbalee, muy loo xam ne allahu a'lamu bi muradihi bi dalika, kenn xamul lu muy taawil ku dut Yàlla, Yàlla sañ na caa dugal ca biir summa stawa ala al arshi. Ñu war ko ba noonu, nañ bàyyee njëlbeen nga noona ci biir saar wi li fi ñëw. Nga ñëw ci raadu, fekk fa allahu alladi rafaa alsamawati bi gayri amadin tarawnaha summa stawa ala al arsh. Raad alif lam mim ra la ubbee. Kon yell na gannaaw njëlbeenu saar ga nangu woon nga ni li ci Yàlla jublu moom dong nga ko xam. Soo demee ba ci biir saar wi nga fekk fa loo xam ni la ci Yàlla jublu moom képp ko xam, nga ni ah loolu kat waxoon nañ ma ci njëlbeen, kon naa ko bàyyi noonu. Boo ñëwee ci suratu Taha, arrahmanu ala al arshi istawa, da nga gis ni Taha ñaari xalafam yooyu ko ubbi des koy xala ba noonu rek. Bu ko defee da ngay daal di am ñeenti saar a ngi noonu. Saaru juróomeel wi mooy suratul Furqaan, am na summa stawa ala al arshi, moom nag tabaraka alladi nazzala al furqaana la ubbee. Waaye am na benn mulaaxada bu am, mooy saar yi nga xamante ne bii summa stawa ala al arshi da cee ñëw te ubbeewul al xuruful muqattaa, loola ñaari saar la. Benn bi mooy Furqaan, bi ci des mooy suratul Hadid. Waaye benn bu ci ne turu Yàlla wi ismu zaat dañ faa andi ismu mawsuulam rek, maanaam tur wu ca jokk, ni ki alladi xalaqa samawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayamin. Ndax lan? Comme que saar yi ubbeewul alif lam mim saad, ubbeewul alif lam ra, ubbeewul xaamim, ubbeewul taha, ubbeewul lenn ci xuruful muqattaa. Kon foofu bi ñu ñëwee ba war a tudd suma stawa ala al arsh, seetlu nga ni alladi xalaqa samawati Bokkul ak arrahmanu ala al arshi istawa, bokkul ak allahu alladi xalaqa, allahu alladi rafaa samawati ak inna rabbakum allahu. Nga xam ni fële ismu sarix la ñu jëfandikoo, fii nag ñu jëfandikoo loo xam ne nekkul ismu sarix. Waaye soo demee ci suuratu as-sajda bi nga xamante ne bii dafa ubbee bil xuruf al muqattaa, da ngay fekk allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa ma baynahuma fi sittati ayam summa stawa ala al arshi ma lakum min dunihi min waliyin wala shafiun afala tatadakkarun. Te soo demee ci suratul hadid da nga fay fekk huwa alladi, suratul furqan alladi xalaqa samawati, suratul alhadid huwa alladi xalaqa samawati. Ana allahu foofa, ana arrahmanu foofa, dikkut. Lu tax dikkul? Allahu alamu. Waaw, lu tax munaasaba, ban munaasaba moo am ci fa mu tudde summa stawa ala al arshi te tudde ko ci saar yi nga xam ni saar yooya dafa ubbee bil xuruf al muqattaa, ba mu fa ñëwee mu tudd arrahman mbaa mu tudd allah, lu muy tekki da cay dolli allahu ci boppam. Mënoo koo xam. Xam Yàlla, xam ci Yàlla dara nga man, waaye xam léppam kenn defu ko. Arrahmaanu, xam arrahman, xam ca dara nga man, la la Yàlla xamal compal la ci, waaye xam ko xamu peeg ko lépp, peeg Yàlla lépp, doomu aadama munu ko, ab xolam munu ko, am xelam munu ko. Aywa, su ko defee kon gis nañ istiwa bu ànd ak ala jëm ci arsh, suñ borom subhanahu wa taala doon aji jëf ja ko jëf. Ñu gis ni arsh ak istiwa bu ànd ak ala ba noppi suñ borom doon aji jëf ja ko jëf ñëw na ci alquran juróom-ñaari yoon. Juróomi yëpp saar yi mu ubbee dafa ubbee alxuruful muqattaa pour mu joxe ak dëppoo ci ni ñu tëlee xam alxuruful muqattaa, noonu la ñuy tëlee xam arrahmanu ala al arshi istawa laam summa stawa ala al arshi la. Léegi ñaari saar ya ca des moom nga xam ne moom ubbewul alxuruful muqattaa mooy suratul furqaan ak suratul hadid, te foofa sirru feeñ na fa boo xam ni ku ko mën a tadabbur, soo ko tadabburee da nga ko gis. Man nag foofu ma ci wax laa ci yem. Léegi nag istawa ala yii ñëw ci alquran jëm ci ars, suñ borom di ko koy dogal, dañuy tuxu ndànk ñëw ci istawa yoo xam ne ay maxluqaat ñoo ko def. Ñu xool istiwa bi biñ ko yóbboo ci maxluq mi, mbindaafon mi, nan la mel ci moom, lan lay tekki ci moom, ak loolee muy tekki ndax walaabal nañu tekki ko bu dee ci Yàlla la aju. Ñu ñëw ci fastaxlada fastawa ala suuqihi ci axiru surati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, suratul fatxi, inna fataxna laka fatxan mubinan, ci aaya ju mujj ja, fastaxlada fastawa ala suuqihi, muy wax ci wàllu gàncax, ab gattax ni muy màgge di def ay poñ, bu ne yolee tuuti doon bant bu jub bu rattax, ba ca kaw mu mel ne ab bopp boo xam day ron mel ne aw ñaari dërëm wala lu ñu demee, leneen tegaat ca kaw ni coleet doon lu rattax, demaat ba ci kanam mu defati beneen, ñu koy tudd ay poñ, mooy suuq. Istawa mooy yem na moom gattax bi ala suuqihi ci poñ yi. Ndax poñ yooyu bu amul woon gattax bi dana taxaw? Déedéet. Kon gittax bi mooy li taxaw, waaye poñ yi mooy li mu taxaw, te moom kon aajowoo na ko. Bu poñ yi amul woon gattax bi du taxaw. Kon gattax bi aajowoo na poñ yi. Ndax Yàlla dafa aajowoo ars bi xaysu bu poñ amul gattax du am, kon bu ars amul woon Yàlla du am. Ndax loolu ñeme naa daw ci xelum kenn ci yéen wahabi yu ni, yéen ahlu tasawuf, toog leen fa ngeen toogoon, jàpp la ngeen jàppoon, wahabi yu ñoo sànku. Soo fa jàllee da nga gis alquran Yàlla di wax li tastawu ala zuhurihi thumma tadkuru nicmata rabbikum ida stawaytum alayhi. Li tastawu ala zuhuri mooy ngir ngeen war ba yemoo ba jekk ba toog toog bu dëgër ci digg ginnaawu waruwaay yi, muy daaba yi, moo xam ximaar la, moo xam baxla la, moo xam faras la, wala xisaan la, wala nag la, wala ba ci giléem, ngeen war ko. Summa tadkuru nicmata rabbikum, ngeen fàttaliku ni lii seen xéewalu boroom la, ndax kii ngeen war mbindaa fon la comme yéen. Ida stawaytum alayhi, saa yu ngeen jekkoo ba toog ci seen digg ginnaaw jekk bu toog bu jekk. Waaw, aji tikku jooji aajo ju tol nan la am ci waruwaayam woow yi? Ndax mën na koo ñàkk?
Munu koo ñàkk. Kon aajo woona, aajo woona kay. Kon bokkutewut ak Yàlla, ndaxte wallahu alganiyu wa antum alfuqara. Allahu huwa alganiyu, Yàlla moo doylu walis lépp. Huwa alqaimu bi nafsihi, moom moo taxawe lépp, moo taxawe lépp lépp lépp. Kon dara du mën a yem ak moom. Wax dëgg Yàlla, wahabi li ñu bëgg a defloo mooy nga sàkk, nga jël ak bant sot ko def ko xalima ba noppi, ñu ñëw nag ci xalima gi nga sot ni ko ki la sot nu mu tudd ak fan la dëkk ak lan moo di métier. Noonu xalima gi lotte ci leeral yow mi ko sot mu leeral say mbir, noonu rek nga lotte ci leeral sa mbir borom. Te sax yaa gën a lot, ndaxte ni la Yàlla defare fa la Yàlla jëlee, yow jëlee woo xalima ga foofa, bant bi defaroo ko. Te nag yow sa lépp lépp Yàllaa ko sàkk ci coobareem, ba sàkkaale bant nga sot ca xalima, bant xalima ga mënut a leeral ci yow dara, yow na nga bëgg a leeral ci Yàlla lépp. Loolu naxaate wahabi rek la. Su ko defee li bëgg ñu xam ko mooy melokaanu Yàlla ak melokaanu mbindaafan mënuñoo yem. Wahabi nag ñoom lañ tuddee alfirqatul mushabbihatu. Ñoom dañuy jël Yàlla nirooli ko nit. Ñoom dañoo wax ni Yàlla ma nga toog ca aras ba mu nekk comme ak teg gu bees goo xam ni der bu bees lañ ko foore, mi ngi kiij kiiji, mu desal ca lu tuuti loo xam ne bu yonent bi dikkee toog ca, sallallahu alayhi wa sallam. Subhanallahi amma yaquluuna uluwan kabira. Loolu ñuy wax Yàlla jombante nag loolu, Yàlla toogul fenn. Te it boo xoolee turu Yàlla Allahu ak Arrahmanu ci jeexitalu suratul Isra, da nga fay fekk sa borom Yàlla di wax qul idu llaha aw idu arrahmana. Baatu arrahmanu ak Allahu li ñuy dend bari na. Bismillahi arrahmani arrahim. Aywa, arrahmanu, Allahu li muy tekki moom mooy turu Yàlla bu nga xam ne turu jëmmam ju sell ja, nga xam ne kenn fàqewu ko fenn, muy turu jëmmam ju sell ja ji nga xamante ni bii doomu aadama lott na ci peeg ay mbiram ci xelum boppam wala xelum ay moroomam. Arrahmaanu ba tey mooy turu Yàlla wu tedd wa, waaye nag tur wa nga xam ne day wane melokaanu yërmande, yërmande joj da ko yemale ñëpp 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 ñim sàkk, amul kenn kum ca ber jox la ca lu ëpp la mu jox sa moroom. Ni ki yërmande àdduna sii, bu taw jotee, bu Yàlla di wàccee taw, ndox mi Yàlla di sant mu wàcc, xàmmee loowul ndox mi toolu kii topp Yàlla ak ki koy moy, ndaxte yërmande la, yanshuru rahmatahu, da koy wisaare. Oxygène bi ñuy noyyi nii ci jaww ji, Yàlla waralewu ko suñu digganteeg ñi ko weddi, ku jot noyyi, ñëpp a ci yem. Tàngooru jant la muy jariñ, lumière ak i njariñam, loolu Yàlla béralu ko ñu koy topp, xañ ko ñu ko moy, daf ko yemale ñëpp. Loolu mooy sifatu Rahman, arrahman, loolu bokk na ci ay maanim. Moo tax ba Yàlla foo demee ci alquran fekk muy weddi wax guñ ko waxal ni dafa am doom, subhanahu wa taala, fu mu koy weddee li ci ëpp arrahmanu la fay jëfandikoo. Qul in kaana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin, an daaw lirrahmani waladan wa qaalu taxada arrahmanu waladan, ma ngoog, wa ma yanbaghi lirrahmani an yattaxida waladan. Nga gis ni buy dàq ak am doom ci boppam moom Yàlla subhanahu wa taala, ci li gën a bari baatu turu arrahmaanu la fay teg. Lu tax mooy arrahmaanu li muy tekki mooy ki yemale ñëpp ci wàllu yërmande ci àdduna, ñëpp ñëpp mu yemale leen. Kooku mu warta mën a am doom, puisque ku am doom ak loo mën a yemale, loo maandu maandu maandu, dana am nag fu say doom yegg ci yow foo xam ni keneen ku dut moom mënu faa yegg. Yow moom yi loo maandu maandu ci gono yooyu nga yor, loo leen wan wan, loo leen wax wax ni leen yéen ak samay doom laa yemale, boo tëddee ba guddi nag, ba guddi gi sori, ba nga wëlbatiku nag bay xalaat sa njaboot, sa njabootu bopp ngay xalaat ak seen mustaqbal, ndax ñu ngi ciw yoon, mbaa dinañ réussir, mbaa duñ échoué ci si li ñuy dox. Bu koo cay teg doo ko caa teg, ndaxte da ngaa nekkul arrahman. Yàlla mi nekk arrahman, ñëpp yem fi moom, nga xam ne amul soxna amul doom, ma taxada saaxibatan wala waladan, moom mën naa yemale ñëpp ñëpp ñëpp. Léegi nag al adalatul ilahiya Taqtadi alla yakuna istiwaauhu ala al arshi ka istiwaai zaydin ala farasihi aw ala kursiyihi aw ala maqaadihi aw ala saririhi. Maanu teg Yàlla gi dafa laaj suñ boroom Yàlla bañ a def istiwa bu mel ne bi Zayd def ci fasam. Yàlla du ko def ci ars, ndax bu boobaa kursi yu newu fi, feneen ak feneen newu fi, asamaan newu fi, suuf newu fi, ndox newu fi. Su boobaa ñooñu ndax duñ yëg maxluqaat yu mag yooyu, ndax duñ yëg ni kon suñ borom kat dafa sàkk ñëpp, ñëpp di càkkatee fa mu am kum ci ber dem féete fa bàyyi ñi ci des, te moom moo doon arrahman ci àdduna, yemale ñëpp fii nag mu ñàkk loolu. Suñ borom subhanahu wa taala jombante nag di def loolu. Lii lépp nag yaa ngi koy mën a xam soo toppee yoonu ahlu tasawuf. Maa soo toppee sa yoonu bopp nag, wala nga topp yoon wu jëmut fenn, du sotti. Léegi saxaaba yi buñ masaan dégg arrahmanu ala al arshi istawa ak summa stawa ala al arshi, daawuñu ci laaj, dañ koy bàyyi noona. Umu Salamata bañ ko ci laajee dane al istiwaau maalumun. Baatu istiwa, istawa, baatu istawa mën naa la koo firil. Boo ko jëmalee ci keneen ku dul Yàlla rek ma firil la ko. Nga ni ko jëmale naa ko ci Oustaz Alpha Diallo, nga ni mooy bu dee toog, toog na ci kaw bank wala war na ci kaw fas, waaye nag loolu ñi mu ko askan ci Yàlla. Moo tax mu ni wal kayfu, façon ba mu amee fa Yàlla, majhulun, lu réere la, kenn xamu ko. Wal imaanu bihi waajibun, gëm ni nag Yàlla istiwaa gi mu jublu moom la def ci aras te yam ca foofa, loolu moom lu war la, das ko war a gëm. Suñu sëriñ Imam Malik biñ ko laajee, benn waay fekk muy jàngale, mun ni ko ma maana qawlihi taala arrahmanu ala al arshi istawa? Dani ko al istiwaau maalumun wal kayfu majhulun wal imaanu bihi waajibun wassu'aalu anhu bidaa li annahu subhanahu kaana ala ma kaana qabla xalqi almakaani wa lam yataxayyar amma kaana. Gaa yi dañ ci dolli sax alima ma kaana wa alima ma yakunu wa alima ma la yakunu law kaana kayfa yakunu. Waaye li ci am solo rek mooy la Ummu Salamata waxoon, Imam Malik loolu la wax dolli ca tuut, te mooy baatu istiwa mënees na koo firi, waaye nag askan ko ci Yàlla les xamul ku ko ci bëggoon askan noo ko cay askane. Ndaxte boo nee Zeydu istawa alal farasi, ñimi woo waxee noonu ca Yàlla. Boo nee Zeydu istawa alal kursi yi, ñimi woo ko waxee noonu ci Yàlla. Kon istiwaullahi façon ba kenn xamu ko. Wal imaanu bihi waajibun, ñàkk koo xam nag wërtatee ñu gëm ko, ñàkk koo xam wërtatee ñu gëm ko. Ndaxte jullit bokk na ci melokaanam yooyu cosaan mooy alladina yuminuuna bil ghaybi, gëm kumpa. Aywa, wa su'aalu anhu bidaa, laaj gi nga koy laaj nag bokkul ci diine ji, loolu ko na laaj. Dolli naka sax ni ko nag yow naka la rajulu fitna, yow nitu fitna nga rek daal ni taalibe yi ne fi jóg, ñu jële ko ca barab ba. Loolu yi Seydina Ali ibn Abi Talib dañu al istiwaau istawa, maanaam istawa fi'al la joo xamante ni bii mën naa firi lu bari, bokk na ci la mën a firi not, téye mbir ci sa kàttan ba mun të dem fenn, istawa dana ko firi. Mu ni bu boobaa li muy tekki mooy arsh gannaaw mooy maxluuq mbindaafoon mi gën a rëy, te it daa féete kaw. Ba noppi te nag li ko féete suuf lépp moo leen ëpp fuuf. Te doomu aadama moom lu féete kaw li muy jàpp mooy mën naa xëy xëy rëcc jëm ci li féete suuf. Te bu loolu amoon alkanday mbindaafon yi lay doon ñoom ñëpp. Ba tax na am na ñi nga xam ne way guddi xel lañ, way xalaatkat lañ, ñu ngi xalaat di tiit ci ars mu rëcc daanu ci kaw li ko féete suuf, muy doon seen alkane. Suñ boroom dalal seen xel ni leen Yàlla ëpp doole ars, arrahmanu qahirun ala al ars wa huwa alqahiru fawqa ibadihi. Moom Yàlla moo not lépp ba ars moom yi loolu ngeen ciy tiit, ars mënu koo defal boppam, sëñ te xëy xëy daanu, te Yàlla it fasu ko yéene bàyyi muy daanu.
Jeex na. Lii daal mbokk yi mooy li nga xam ne bëggoon nañ koo leeral pour ñu xamee ko nii, ñu xam ne dafa am ci mbir yi yooyu àdduna si nii rek yu ñuy dund dañ koy bàyyi noonu, duñ ci sonn ko lijjanti. Wahabi boo ci ni woon maa ngi sikki sàkk ci kiñ ni mooy sa papa moo la jur, jëlal test nga dem def ko. Maa ngi sikki sàkk ci ni koo ko ci def loo woon du ko nangu. Kam xëy di ko wax baay da koo gëm. Su kooka dee woon tey jii ñuy donale day donn, buñ ko joxut ndonoom dana laaj lu tee ñu jox ma sama wàll ci ndonali. Waaye ndax mën naa justifier moom ci boppam ni kii moo ma jur puisque lii ak lii maa ko fekke? Déedéet. Te noonu nit ñëpp noonu la ñu mel. Damaa tudd wahabi yu nii rek ndax ñoom dañoo xaw a nam tuddati, bu ñu joxe exemple ci ñoom lañ koy joxe. Léegi nag comme que noonu lañ nañ ko ca bàyyee, al ahkaamul ilahiyya yi ci war a tojjam ci ko lu mel ni ki miraas ak lu doon demee ni ki xurmatu ci wàllu zawaaj tojjam ci koo ci, te nag amuñu ci benn firnde lu dul dañu ko wax rek ñu gëm. Kan moo ñu ko wax sax? Yow ndax bis jot na nit dikk wala ba nga ñëw mun la yow wahabi nga dégg nga, mun nga ne waaw, mun la kële mooy sa baay dëgg-dëgg. Ndax mas nañ laa defal loolu sax? Yaay ji tamit kan moo la woon la kii mooy sa yaay? Lu tax nga gëm ko rek bàyyi ko ci noonu sans nga vérifier ko? Te ahkaam yi ci aju yépp yi Yàlla aj yi ci aj yépp nga ko ciy wéyal ba ko nga ko bàyyi foofee te laajte woo ko, te boo ko bëggoon laaj noo koy laaje? Tey jii benn wahabi bi gën a saay-saay ci wahabi yu nii, gën cee ñàkk kersa, gën cee réew, tey jii bu ñu woon nag bala maa tëdd ci lal danaa xam ndax diwee sama ndey wala diwee sama baay ci samay moyens yi bopp, du ko xam, mënu ko. Faaw mu dem ci koo xamante ni bii lañ gëm bokkut, wala lañ jàng bokkut, wala lañ mën bokkut, mu ni nuut mel na kuy fotowu ba kooko wax ko lam koy wax, mu doog faa jóge di doog a am loo xamante ni bii kat du xatoo de zann lay doon. Yàlla toujours day wan doomu aadama ak ñàkk solo gu nekk ci moom pour yenn mbewte yi ak yenn xëcc yi ak yenn fax-faxa yi nga bàyyi nga tay cee dugg mutu ko. Te rikk waaye ahlu tasawuf bu ñu wahabi yu tardeel nekkuñu ci dara, mënuñoo def lu dul li ñuy suñu borom sant. Tafakkaru fil xalqi wala tafakkaru fil xaaliq, lii la sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax. Bu ñuy xalaat nañ xalaat ci xalqu yi, buñ xalaat ci xaaliq yi. Suñu borom lii la ñu sant, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral ñu ko ba egg si ci ñun, wax ñu ni wa sakata an ashyaa rahmatan lakum gayra nisyanin fala tabaxasu anha. Yàlla am na ay mbir yu mu noppi, am na yum leeral naññi ni leen dama ko farataal ci seen kaw, yonent bi ne na ngeen ci góorgóorlu bu doon ko sànk. Am yum leeral naññi ne dama ko xaraamal ci yéen, yonent bi ne na ngeen góorgóorlu bu doon ca dugg. Am yoo xam ne da caa noppi ngir yërëm leen te fàttewu ko, bu leen ko gëstu. Wahabi yu ni nag ni yooyee mu noppi nañ tam gëstu ca, te nañ ci yóbbaale ahlu tasawuf pour ñu sànkal leen seen waxtu, lànk leen, man lànk naa bu wut ku ma lànkle. Te masaayil aqadiya yu ci bari nii la demee. Ba ci gis nga tawassul bokkul woon ci masaayil aqadiya yi, Ibnu Taymiya ko ci dugal, lii la ci jublu woon. Xadiisu darir, tawassulu dariri bi nabi sallallahu alayhi wa sallam, allahumma inni asaluka wa atawassalu ilayka bi nabiyika Muhammadin nabiyi rahmati, ba xadis ba jeex, bokkul woon ci masaayil aqadiya yi, doo ko fekk ci fenn. Waaye Ibnu Taymiya moo ko lañ-lañee ci àll ba dugal ko ci biir aqida pour lan? Comme que mooy li nit ñi gën a mën a ragal, mu dugal ko fa pour tere leen ko, dàq yu baree baree bari dañ koy jël dugal ko ci fu mu duggut ñoom wahabi yi pour mu nekk coow lu dul jeex, bokk na ceeg bokk ci ji loolu kese. Ñoom lañ tey sànq sa waxtu xeebuñu ko, waaye bii moom nañ ci yeewu. Buñ bëggee dugg ak ñun ci arrahmanu ala al arshi istawa, da nga naan ko bala ñuy sori saar wi mu nekk te mooy Taaha, Taaha lu muy tekki yow wahabi, su ko namee firi rek jëlal say daal dem, su ko mënta firi nga ne ko nag gannaaw yow néeg bi xamoo caabi ji, nan nga mën a xamee li ci biir? Kon surtout nga xam ne li ci biir nee nañu woon nii rek la tëdde, bu leen ko jéem wëlbati. Bu ko defee ngay dégg ay gone yoo xam naan yow lan nga gëm ci nangam. Waaw, ku ko sant mu laaj nit ki lan la gëm, waxal sa pas-pas ci nangam. Dañ leen di fowe rek, dañ leen di fowe rek. Su ko defee man maa ngi yem foofu, di ñaan yal nañu Yàlla may ak dégg ak topp, di leen jéggulu ci li ma jël ci seen temps te jëriñu ma leen njëriñ lu toll noonu.
Waaye jariñ leen laa bëggoon. Yal nañu Yàlla boole jariñ. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.